Yàlla def ko ci njabootam gu tedd gi, def ko ci ay saabaam, waaye it yal na Yàlla wesaare yërmandeem ci mbindeef yépp. Ñu yëkki nuyu islaam yu tedd ak ziyaar, di ko jëmale ci mbooleem jullit ñépp ñi nga xam ni fa tabarakallahu ñi ngi ànd ak ñun ci seen émission bi muy waxtaane xutabi Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Waaye mbokk yu tedd yi, ñi ngi jagleel nuyoo ak ziyaar xalifatu Seydina Imaamillah il Mahdi, Seyduna Abdullahi ibnu Seydina Isa Ruullah alayhi salaatu wassalaam, ayadahu llahu wa nasarahu wa ataala umra. Seydina Abdullahi, yal na Yàlla dolli wéram, yal na Yàlla dolli ay fanam, yal na Yàlla yokk suturaam, yal na Yàlla yokk nooteelam, yal na Yàlla dolli ko jàppale ci yenu diine bi ko Yàlla yan. Fa tabarakallahu, ñaan yooyu nag la ñuy ñaanal bépp xalifa diine, waaye di ko ñaanal itam ay rakkam yu tedd yi, di ko ñaanal itam njabootam, di ko ñaanal itam ñi nga xam ni ñoom la Yàlla teg ci kanamu mbooloo yi, muy aima yi, imaam yi ak muxaddam yi. Fa tabarakallahu, di ñaanal kuréelu ahlullaahi gi yépp. Ni ma ko waxee ci sama benn taalif rek lay baamtu: rabbi yëkkil diine, yëkkiy saaba baay laay fii dunyaak ëllëg yowmal xiyaami. Fa tabarakallahu, waaye ñu koy jaal ci tiis wi dal ci moom Seydi Abdullahi, muy wàccuk liggéey soxna su tedd di soxna Seynabullahi bintu Seydina Mandione Laay saaxibul kiram. Ñu gënoon ko siiwe, gënoon ko miine ci soxna Laali. Ñu ngi koy jaal sang bu tedd bi, di ko jaal ay rakkam, waaye di ko jaalit njabootu boppam, di ko jaalit kuréelu axlullaahi gi yépp, waaye di ko jaal bépp jullit. Ndax soxna su tedd soosu danoo gisoon jëflanteem ni mu yaatoo woon ak ni mu matalee woon ci mbindeef yépp. Teraangaam xoolu ci woon doom, xoolu ci woon taalibe, ñépp la daan teral. Fa tabaarakallaahu, kon ñépp a ko ñàkk. Kon ñu ngi koy jaal bépp jullit, waaye di ko ñaanal ni ko ko jullit yam ñaanale. Yàlla na ko maamam ju tedd ja ak baayam yu tedd ya teeru. Lépp loo xam ni mi ngi ko doon jëf ci diine ji, ndax ci toolu xare yépp mbaa boog yi ci ëpp, gunge woon na ci sang bu tedd bi tey di Seydi Abdullahi ibnu Seydina Isa Ruhullah. Ba bal yay tàkk ca Casamance sax, mook sang bu tedd bi ñoo àndoon. Kon fa tabarakallahu, seede yi sang yi def ci moom doy na. Ni ki ko Seydi Muhammadul Amin waxe keroog ca ba nu koy jébbal boroomam, fa tabarakallahu, seede yu rafet. Jële ko it nag ci Seydi Abdullahi. Seede yi nga xam ni it moom la Seydi Maam Libaas ibnu Seydi Abdullah, ñu gën ko siiwee ci Maam Njiin, waxit ci bésu sikkarsa. Seede yooyu it fa tabarakallahu doy na. Kon nag, macha Allah, dañ ne baax du weesu yaa baax. Soxna su tedd su baax soosu kon fa tabarakallahu jiitu wàcc liggéey, yal na Yàlla yokki leeram, yëkki ko ci kerkeraani martabay baay ya. Ñu ngi ko koy ñaanal.
Fa tabarakallahu, di ñaan Yàlla njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla may leen xolu muñ te ñu desee barke ba. Kon mbokku jullit yu tedd yi ànd ak ñun ci seen émission waxtaane xutab bi Seydina Imaamillah il Mahdi, tey nag dañu leen indil tomb ci xutba bi. Indiloon nañu leen ko fan yële ci ginnaaw, waaye dafa am lu war ñu baamtuwaat ko, muy tamu zakat. Zakat, ni ngeen ko xame, muy ponk ci ponku islaam yi. Ginnaaw shahaadatu an laa ilaha illallah, iqaamu salaat, sunu borom zakat la taxawal. Fa tabarakallahu, doog a indi sawm, muy koor, doog a indi nag xajjul bayt, muy aj néegu Yàlla ba, muy kaabatullah. Kon zakat mooy ñetteelu ponk ci ponki islaam yi. Seydina Limaamu nag alayhi salaatu wassalaam wax ci lu baree baree bari ci ay xutabam. Sunu boroom it dinu soññ lool ci zakat. Foog naa 80 ci ay ayaat mbaa lu ko topp dikk na di fàttali zakat. Te ñaare saa bu Yàllay wax ci zakat daf koy lëkkale ak julli. Moo tax gis nga Seydina Limaamu wax ñu foofu ne fa man la zakata fala salaata la, képp ku génnewul azaka na nga xam ni sa julli kenn du ko nangu. Zakat nag ren moom la Yàlla dogal muy temu appel bi. Temu appel bi, kilifa yu tedd yi, sangu yu tedd yi, dañu jël tem ne nanu waxtaane ci zakat. Moo tax ñu am fi invité sunu mbokk, sunu xarit bu tedd, muy Libaas Aan, yore commission communication bu diine ji. Fa tabarakallahu, amit taxawaay bu am solo ca Cambérène, amit taxawaay bu am solo fa tabarakallahu ci rajo Jàmmalaay. Kon Seydi Libaas, ñu ngi lay ziyaar, ñu ngi lay dalal, di la sant, di la gërëm ci fa tabarakallahu teewaay bii nga xam ni am nga ko fi tey, ak nangul bi nga xam ne nangul nga nu ko ci fa tabarakallahu invitation bi. Waroon nañu amit beneen gan, muy Makalu Siise. Fa tabarakallahu, waxtaanoon nañu ak moom ngir mu wettali ñu ci plateau bi, ba nanguloon nañu ko. Am nañ yaakaar fa tabarakallahu ne mu ngi ci yoon wi, ndax nanguloon nañu ko ba ñu waxtaanoon ci nii fa tabarakallahu émission bi war a tëdde, ak it ci tomb yi nga xam ni ci la waroon a dugg faram fàcce ko. Fa tabarakallahu, ni nu ko waxee, zakat farata la. Sunu boroom subhaanahu wa taala digle ko: xuz min amwalihim sadaqa tutaxiruhum wa tuzakkiruhum biha. Yàlla dena da nga jël ci seen alal génn ci zakat. Kon gis nga, mën nga ne julli sax kenn du la ci forcé, waaye zakat Yàlla dafa ne, dafa jox yonent bi ordre ne na nga jël ci seen alal zakat, tutaxiruhum, ngir nga laabal leen, wa tuzakkihim biha, ngir it nga sellal leen. Kon nga gis ne zakat ci kay nga xamante ni moom la ñu ko digal ngir mu def ko, dina laabal alal ja nga xam ni fa tabarakallahu moom lay génne, waaye itam dina sellal alal ja. Yemul ci sellal alal ja rek, waaye dina laabal xolu jullit bi nga xam ni moo koy génne. Dina ko laabal ci lan? Dina ko laabal ci ak nay, dina ko laabal ci ak kiñaan. Ndax ki nay du mën a génn ci alalam joxe, ki iñaan it du mën a dimbali fa tabarakallahu doomu aadama. Kon moo tax zakat am solo, dafay defar nafsu doomu aadama bu weesoo it la nga xam ni moom lay def ci société bi. Ndax boo xoolee alal Bi Yàlla jox doomu aadama, nit ki alal ja nga am, alalu sunu boroom la. Nit ki Yàlla daf ko ko wuutalal, daf la ko dénk, ndax alal alalu Yàlla la. L'homme n'est que le vice-gérant des biens qu'il possède. Waaye alal ja lépp Yàlla moo ko moom. Yàlla ma jël alal jooju jox la nag, Yàlla dafa am nu mu la digale nga jëfee ci alal jooja, dafa am nu mu la digale nga doxale ci alal jooja. Na nga ko dugal ci lu lew, na nga ko def ci lu lew, waaye it na nga ca dimbali sa mbokku jullit. Moo tax sunu boroom defaat une seconde répartition des richesses boobu nga xam ni moom la la confier. Répartition boobu mooy lan? Mu ne yow mi am, yéen ñëpp samay jaam ngeen, yow ma ma dénk, na nga jël ca la ma la dénk, fa tabaarakallaahu, jox ka nga xamante ni nii amul. Yàlla wax ñu ci Alquran juróom-ñett ya nga xam ni fa tabaarakallaahu ñoom ñoo yeyoo lekk azak. Ñu gis ne kon fa tabaarakallaahu diine yi jiitu woon yépp danoo indi zakat. Yonent yi woote woon, indi téere, indi diine, ñoom ñépp ku ci nekk fa tabarakallahu indi woon nga zakat. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñëw indi zakat, indi ci njàngale moo xamante ne ni njàngale mu am solo la. Xulafaam it ñëw wéyal njàngale yooyu. Ba ci boo xoolee Aboubacar Siddiq moo njëkk a jóg ngir xeex ay jullit yoo xam ni dañoo bañoon a génne zakat. Mu ne ginnaaw zakat farata la, ordre la ci Yàlla joxe. Mu ne bu ngeen bañee génne zakat, ndax dafa am lenn ci kuréelu jullit ñoo xam ni bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee àdduna, dañ ne kon yonent bi moom la Yàlla yónni woon, moom rek moo yeyoo woon ñu jël zakat di ko jox. Aboubacar ne bu ngeen jëlul seen zakat boobu jox ma, dinaa yëkki xare dal ci seen kaw. Kon nga gis fa tabarakallahu ne saaba yi ñoom ba ñu ñëwee danoo wéyal loolu nga xamante ne ni mooy zakat. Ba wax nañ ci am na kenn ci saaba yi fa tabarakallahu Omar ibnul Abdul Aziz, moom sax la ñu dàkkantale ci xulafaa u rachiduna yi alxaamis, le cinquième calife rachidite, ci xulafaa yi nga xam ni ñoo tegu woon ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon. Ñu gis ne moom bi mu ñëwee indi na système zakataire ba nga xam ni zakat boobu xeexoon na ndóol ci umma islamiya, ba demoon nañ ba daanaka zakat bi dañ daawuñu am kuñ ko jox ci jullit ñi, ndax boobu daanaka dem nañu ba fa tabarakallahu zakat rôle ba mu war a jouer dëgg jouer na ko. Nga xam ni kon zakat bokk na ci objectif am éradication de la pauvreté. Ba kon pauvreté bi éradiqué woon nañu ko ci jamonoom, ba nga xam ne dañ daan dem ci les non musulmans di leen dimbali. Kon fa tabarakallahu nga gis ne zakat buñ ko doxalee nanu ko war a doxalee, jëfe ko nanu ko war a jëfee, dina am impact bu am solo sur le plan social. Seydina Limaamu nag alayhi salaatu wassalaam ba mu ñëwaatee ci jamono ne mën a démb mën a tey, mu dekkalaat ponk islam boobu. Ndax Seydina Limaamu fekk na fi ñu bu ñuy génne zakat daanaka dañu koy génne rek ca lañu denc ci alal ba mu am at. Ba ci lenn ci li téere yi indi woon ci ne lii lañu war a génne zakat, gisuñu ci woon lu mel ni ki liy génn ci géej muy ay jën. Gisuñu ci woon it ci yenn xeetu mbay yi muy lu demee ni ay fruits, daanaka ñu bari daawuñ ci génne zakat.
Tey si tey am na kilifa gu mag ci réew mi, ñu dàkkantele ko ci boroom xam-xam yi, koo xam ni ci jamono jooju jël na sax gerte di wax ne bu ci kenn génne azaka, ndax téere yi waxuñu ne nañu génne ci gerte azaka. Yàlla mayoon ko ci ñi jamonoon teg Seydina Limaamu laa lay wax de. Kilifa googu ci jamono jooju nee na ba mu ajee Màkka ba muy dem dafa yóbbaale sax ëmbu gerte, ndax bu demee foofu laaj leen ndax gerte gi war nañ ci génne azaka am déet. Booba fekk na saabay Seydina Limaamu yi alayhi salaatu wassalaam, ndax booba kon nga gis ni Baay Laay bi muy woote fekkoon na ponk boobu di daanaka luy agoniser, lu nu sàggane, lu nu suul, lu ñu rey. Booba fekk na saaba Seydina Limaamu yi bu ñu daan génne zakkaat ci gerte, dañu daan natt ay pañe, bu matee 10 ñu jël benn teg, natt ay àndaar, bu matee 10 ñu jël benn teg, ba gerte ga la ca des ñuy natt ay pot, bu matee 10 ñu jël benn ba teg, ba mu des ay doomu gerte, ba ñuy wàññi doomu gerte yi teg 10 doom génne benn, ngir rek bañ a lekk aqu Yàlla. Ndax njàngale ma Seydina Limaamu wax alayhi salaatu wassalaam ne zakkaat alalu Yàlla la, képp ku ko lekk walla nga sànk ko, xël set nga kaa fay bés ba nga xam ne alal du la jariñ, doom du la jariñ. Booba ci waa kër Seydina Limaamu rek ngay gis kuy yaxantu di def commerce, bu jaayee ba noppi jël bénéfice am génn ca zakkaat, ndax booba ña ngay atal di xaar lañu am ci bénéfice denc ko ba mu mat at ñu doog ko génne. Góor gi Sam Mbeng doon nijaayu Seydina Isaa Ruuhullaa alayhi salaatu wassalaam ne ba muy ñëw di tàggu ci Seydina Limaamu ngir Seydina Limaamu ñaanal ko mu dem Gàmbi ngir yaxantu ji def commerce, nee na ba muy dem Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam daf ne ko sam, mu ne ko laay, mu ne ko sam, mu ne ko laay, mu ne ko sam, mu ne ko laay, ba muy ñetti yoon. Mu ne ko baa demee 10 yaa am, juróom-ñeent ya lew na la, waaye benn ba bennub Yàlla. Booba Baay Laay mi ngi fekk alayhi salaatu wassalaam ña nga xam ni ñoo daan yaxantu di def commerce, balaa ñoo génn zakat dañuy ami bénéfice denc ba mu am at. Kon nga xam ni daanaka néew na ci jamono ñu daan génn zakat. Dama ci joxe exemple rek ci jamono ji. Dafa am bés may def conférence ca Mbour sur les enseignements de Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ba ma duggee ci ponk zakat ba daaneel ci intervention yi, benn jaam Yàlla ne man de daanaka 20 at a ngi nii maa ngi liggéey, waaye ponk bi mosuma koo jëfe muy zakat. Te daanaka Yàlla mi ngi muy suturaal bu baax, ndax liggéey bi may def maa ngi ciy sant Yàlla, lu mu dee dee weer dinaa am 1 million. Waaye nag 1 million boobu boo xoolee daanaka dinaa ko dépenser ci yenn bëgg-bëgg yi nga xamante ni mënoon na ñàkk. Waaye li Yàlla mooy 1 million boobu bu ma ci génne woon zakkaat daanaka du ma tere dund te dinaa dimbali nit. Kon bés ni ki tey weer wu dee wu ma fayeekooti dinaa génne zakkaat, ndax nii ko Seydina Limaamu waxe moo gën a dëppook xel, moo gën a dëppook jamono. Te beneen wird la yor, yorul wirdu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ñu gis na nag bi jamono doxee boroom xam-xam yu bari ba ñu jàngaatee texte yi settantal ko, danoo ànd ak Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam ci ni mu diggalee zakkaat. Boo xoolee Yusuf Qaradawi tey si tey kuy wax ci zakkaat wala di wax sur le système financier islamique ci moom ngay def référence. Waaye teesam la mu ca défendre mooy que nit ku ci nekk la ngay fayeeku weer na nga ci génn zakat.
Faatu xaqahu yowma xasaatihi. Te loolu la Seydina Limaamu wax. Kon nga gis fa tabaarakallaahu, moom ba muy wax loolu, moom Seydina Limaamu wéetoon na ca, waaye ba jamono doxee, àdduna am na ñu ko ci fekk si. Waa kon nga gis ne nag ñun ñi nga xam ni ñooy saabay Seydina Limaamu, di làmpi jamono, war a leeral jamono, ponk boobu buñ ko jàngalool waa àdduna, waa àdduna dinañu réer. Ñu gis ne Seydina Isaa Ruuhullaahi ci jamonoom ba mu wuutoo baayam, dafa wéeloon doxalin woowu baayam doxaloon, di yónnee ay ndaw ci gox-goxaan yi ñuy dem di jëli zakkaat. Bu ñëwee mu jël alal jooja téye ko, jox ko ilimaan yi, ñu koy séddale fa tabaarakallaahu ñi nga xam ni ñooy way aajo yi. Moo tax may faral di wax ne ci dëkku cosaanu laayeen yi, gisaguma fa kuy xëy yor siwoom walla yor lekketam naan sarax leen ma ci barke Seydina Limaamu Laay. Loolu de mosuma ko gis. Kon nga xam ni kon Seydina Limaamu projet de société am fa tabarakallahu éradiqué na lu bari ci wàllu pauvreté. Kon système de solidarité bi Seydina Limaamu indi, moom moo indi jeexit fa tabarakallahu ci lii nga xamante ni nii mooy répartition des richesses et des biens, ba daanaka nit ki du ndóol ndóol gu dina jóg di yalwaani. Gisaguma boog laayeen boo xam ni judd na di laayeen ci ndey ci baay, dëkk ci dëkk yi nga xamante ni fa tabarakallahu mooy dëkk yi nu xam, muy xëy di wër kër yi yalwaan. Da ngay gis kay ay jàmbur yu jóge fële di ñëw Yoof, di ñëw Cambérène, di ñëw Yëmbal, di ñëw Malika di yalwaan naan barke Limaamu Laay. Kon loolu àdduna war nañu ko settantal, war nañu ko fa tabarakallahu xoolaat bu baax. Mu mel ne nag tey li tax ñu am gan di Maam Libaas Aan dafa di ngir ñaari mbir. La ci jiitu muy président bi yore wàllu communication, commission communication ci appel, te mu appel bi nekk zakat.